Kon léegi Yàlla ci boppam la bindee Seydina Muhammad, leeru ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais sama Alaaji Maalik dafa indi beneen bayit bu ca tegu ni innal awalima aaliha.
Ok.
Innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami.
Waaw kay.
Kon li am lépp kon ci bi mu bindee ci leeru boppam ba noppi, li mu bindaat lépp ci leeru yonent bi la ko bindee kon.
Effectivement, jërëjëf. Innal awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdal nasami. Parce que leeru yonent boobu bi mu sàbbaale Yàlla ay junni at, dafa fàcc génne ñetti car bii ñu def ci xalima gi lawul mahfuus. Ci leer googu ci la génne benn particule, benn sabbaay yi li ruux gi doon sabbaal moo bàyyi ñetti cañeer, dafa kase, dafa mel ni li ñuy wax ionisé.
Comme melax rek.
Non, ionisation non, c'est-à-dire nga ioniser benn atome. Leer gi dafa nekk booy l'hydrogène pour nga mën ko jëriñoo, pour ñu mën énergie bi ngay gis ñu am ko. Courant bi ngay gis ñu am ko. Courant yi di tàkk, machines yi tàkk, bu bombe yi dem, lépp li ko indi mooy dañoo toj benn mbir génne ci ñett.
Allahu akbar.
Dañoo jël atome l'uranium 238 bombardé ko ak benn neutron tay mu cassé, libéré ñetti électron.
Allahu akbar.
Mu nekk l'uranium 235. Ñetti électron yooyu mu génne, yonent bi noonu la ko Yàlla def, da ko toj tay ndax sàbbaay yi mu génne ñetti cañeer, ñetti cañeer yooyu mu bind ci lépp. Aljanna, safara, mbindeef yi, comme ni mu def l'uranium 235 moo tax mu am kattanu mën a créer lumière, télévision yi, oto yi tàkk, avion yi naaw, bombe yi dem.
Allahu akbar.
C'est l'uranium 238 ñu def ko l'uranium 235, c'est l'isotope radioactif. Ñetti particules yi, ñetti cañeer yu ndaw yooyu génne ci benn bi la jël mu nekk li la Seydi Hadji Malick wax. Xachia bu ndaw boobu. Moom moo ñëw nag nekk benn particule bu tuuti. Particule bu tuuti boobu nag la war a utiliser pour defar alam bi yépp.
Allahu akbar.
Ak lépp loo xam, aljana ak safara ak yooyu yépp ñi ngi génne ci benn particule bu ndaw boobu. Particule bu ndaw boobu moom la scientifique yi d'accord ni ñoom Max Planck wax ni la daal mooy le temps, le mur du temps. Temps li nit xam fi mu yem ci temps bi foofu la yem. Particule boobu nag ñaata at la fi nekk xamuñu ko, fu mu jógee xamuñu ko. Loolu nag la la Seydi Hadji Malick wax fu mu jógee, moom dafa commencé ci kaw jëm seeg yow ci particule boobu, maanaam ceñeer bu ndaw boobu nga xam ni moo indi alam bi yépp yépp. Moom la tàmbalee fa mu jógee ci Yàlla, ni mu génnee ci yonent bi, ni mu wàccee. Moo tax lam ca teg mooy
Wa alama allahu hadina. Kon bi loolu amee pare nag kon.
Waaw.
Ci la nag ci la koy doog nag xamal nag, maanaam dugal nubuwa gi ngay wax noonu. Kon ci lay doog bi mu amalee awaalim yi.
Waaw kay.
Yi kawe yi ak yi suufe yi.
Waaw kay.
Ko bindee pare ci leeram gi moom yonent bi. Ci la koy doog nag parfonné comme ni nga ko waxee.
Waaw, xam nga.
Sem dalaayam damay ñëw jàngal nit ñi ñoo xam ne seeni at dañoo seen duñ ko jàng, maa leen di jàngal. Da ngay kàcc rek, mënoo wax dëgg. Waaye dafay ñëw, la muy def kon mooy lan? Dafay ñëw day jaxase, ndax soo jëlee na mu doon jéem a expliquer ci arsh ga, mooy da ngay gis ne la mu doon théoriser foofu yëpp, soo delloo mooy day delloo ci aqidatu wahdat wujud, mooy panthéisme wala ittihad monisme, lépp bépp borom, lépp Yàlla la. Waaye su fa delloo gis na dafay ñëwaat jëlaat na ay mbindeef, daal jëlaat mbindeef ya, del jëlaat leen, defaat leen ñu doon ñu Yàlla bind ci biiram, jaxasoog ñoom. Loolu xulul lay doon. Nga delluwaat nag su ñëwaatee waxaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu delluwaat ci beneen pas-pas ba nga xam ne pas wahdatul wujud wala ittihad. Mooy lim ci teg mu ne nag Yàlla sunu boroom li mu njëkk a bind mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent boobu Yàlla da koo bind ci li nga xam ne moom mooy leeram. Mooy Yàlla dafa bind Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeram. Fii ni moom ay tammaat, ay baliverne yu fi waxati. Bi ci jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ci leeram la ko bindee. Yàlla sunu boroom ci leeram la ko bindee. Mooy Yàlla dafa bind Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeram. Kon Yonent bi moom du doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doomu aadama, ndax li nga xam ne moom la ñu Alquran daal di jàngal mooy ne doomu aadama Yàlla bindee ko ci leer, Yàlla ko bindee ci benn. Qaala rabbuka lil malak inni xaaliqun basharan Min tiin. Yàlla moo waxee malaaka yi man damay bind doomu nit, bashar la wax. Bashar googu dama koy bind ci lan? Maa ngi koy bindee ci ban. Maa ngi koy bindee ci ban. Kon Aadama moom yéen sa dal dañuy fedde nañu kullukum min aadama wa aadama min turaab, yéen ñëpp ci Aadama ngeen bawoo, Aadama jóge ci turaab. Yàlla sunu boroom xamal ñu ne doomu Aadama mooy ba albashar. Yàlla sunu boroom mi ngi ko bindee kon ci ban. Kon loolu leer na. Mu xamal nañu ne malaaka yi moom jinne yi mi ngi leen bindee ci leen mooy fa leen Yàlla bindee mooy ci safara. Mu ne Yàlla wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin, suratul mu'minun, thumma ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin. Mu tàmbalee wax ñu fa Yàlla jaar ak mbir yi. Yàlla sunu boroom daf ñoo bind kon al insaan daf ko bind ci tiin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xamal ñu ci alquran ne bashar la. Yemul xamal nañu ne bashar la, waaye daf ñoo xamal ne bashar la comme ñun. Xam nga loolu dafay tëj benn, xam nga ne bashar la waaye lu melul ni kii yéen, mais Yàlla dafa tëj bunt boobu daal di koy wax mu wax lu leer nañ loo xam ne kenn du ko mën a sikki sàkk. Qul ci suratul Kahf innama ana basharun mithlukum. Xam Yàlla dafa ñoo xamal ne yéen moom ci ban la leen bindee, kenn bind leen ci leer. Yàlla na ko kon waxal innama ana basharun mithlukum, waxal man bashar la, mooy bashar googu min tin googu comme yéen. Li ma tàqale yéen leen kese la, yuuxa ilay, man nag dañ may waxyu, mooy maa doon yonent. Yàlla delluwaat daal di feddali ci surat Anbiya xamal na moom bashar la, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-xuld afa in mitta fa humul xaalidun. Beneen mbir bi gën a leer de bashar la moom day faatu. Te daal di leeral fii tamit am na ñu ko jiitu, mooy yonent bi moom dafa am ñu ko jiitu, moom dafa am ñu ko jiitu, mooy fen bi jiitu, mooy yonent bi mooy ki njëkk a bind. Yàlla weddi na ko fii. Yàlla dafa xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ja'alna li basharin min qablik, amul kenn ñi la jiitu, kenn nekk ci ko éternel. Te moom nee na yonent bi mooy ki njëkk a bind. Nar la bu rëy tooy xep ku ko mënte waxit, tuddi leen ko aaji wala mu tudd aas, te leen ko Maodo, ku mënte wax la waxul dëgg. Ndax kenn la ñaari mbir lañu am, imma weddi ko weddi Yàlla, te weddi ko moo ñu gënal fuuf, moo ñu gën a yomb, te mooy li nga xam ne moom la sunu xol bëgg, te mooy li am. Yàlla moo ne wa ma ja'alna li basharin min qablika al-xuld afa in mitta fa humul xaalidun. Soo ñu la déggin bi nangam da nga dégg ci li ñuy dégg doo xam lu mu doon, noonu la ko mën a expliquer ñoom. Dañuy nekk seeni caaxaan nga leen leer ñaa la déggin bi, yéen da ngeen amul déggin, seen déggin googu moo leen jël sànni leen safara. Gis ngeen déggin ci al jël ay mbir te dañ koy déggee gis lu ñu gisut. Wallahi ku set alquran xam ne moo sànq laal Yàlla mi nettal ci xista as-Saamiri. Loolu la as-Saamiri ba mu ñëwee fexe ba Moussa lim leen jàngal mu leer nañ, xamal leen kuy borom bi, ba Firawna xam ne borom bi leen Moussa wax ma nga ca kaw asamaan. Moo tax mu Firawna daan ne Haamaan ñëwal tabaxal ma benn tuur ma dem attara ila ilahi Moussa, mu ne yéeg dem wuti boroomu Moussa. Lu tax mu wax loolu? Parce que Moussa daa xam ne Moussa da ko wax ne borom mu ngi ca kaw. Mu ne kon wutal ma narloo ko, damay dem ca kaw wan ne ko Moussa ko foofu kenn nekku fa ca kaw. Kay Moussa loolu malgré mu xamal leen loolu, xam Saamiri fu mu leen jaar mooy fi jaar yu ma jama fenkat yi di jaar. Mooy lan? Basortu bima lam yabsuru bi, damaa gis ñoom luñ gisut. Wa qabadtu qabdatan min athar rasul, man damaa gis ñoom luñ gisut. Mooy ne Saamiri lan la wax? Mooy malaaka yi ba ñëwee di waxanteeg Moussa di ko xibaar ne Yàlla da ko jox rendez-vous arbaina yow may 40 fan ya mu war a def ca mi miqaat rabbi pour Yàlla jox ko Tawra. Moom nee na moom malaaka yooyu lañ seeni taraas la gis, ci loolu fa la gisee ñoom luñ gisut. Mooy exotérisme bi nit ñi di ndaxee nit ñi, mooy baatin bi. Moom Saamiri moom dafa am baatin, mooy dafa gis malaaka yi seeni athar, moom la jël athar googu noonu, moom la jël def ko ci Yàlla gam leen defaral, tabaxal leen benn, jël benn veau d'or def ca athar boobu ba mu am xuwaar, moom benn son bu muy émettre.
Allahu akbar. Kuy seet Alxuraan day gis ne ndax yëpp Yàlla leeral nañu ko. Moo tax ku bëgg a fen nit ñi, bëgg a nañ la leen di ndaxee mooy exotérisme, mooy déggin bu xóot. Ku la xóotloo, ku la xóotaloo, looy xóot, foo jëm? Yow ñu wax la yow di mënagoo comprendre sax nga ne da ngay xóotal yow. Yow li nga wax rek mooy comprendre lu baax. Qul wallahu ahad allahu samad, comprendre nga ne ngay xóotal. Ku la ko sant? Yaa sob. Yonent bi sallallahu alayhi wa ma ja'alna li basharin min qablika al-xuld. Fii xamal nañu, jox nañ ñaar information, mooy yonent bashar la, nit la, te sax moom yonent bi jiitu wut, am na ñu ko jiitu, te ñooñu ko jiitu amul kenn koo xam ne da nga fay sax dàq. Afa in mitta fa humul xaalidun. Mu xamal day faatu. Yàlla xamal na ko xattaa ci yonent yi nga xam ne moom la yónni jiitu ci moom, nekkut mooy awalu yoon, mooy ne moo tax xadis yi ñëw ci naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Jaabir, mooy man maa ngi nekk yonent ca te maa ngi nekkoon diggante aadama mi nekkoon diggante, loolu amut lu ci wiir, lépp xadis yu ñu sos la, amut aslu ci diine. Te da ngay gis ñu mel nii dañuy fekk xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu leer nañ wir ping, ñu weddi ko nan la alquran ñun la ñuy dellu, mel ni ay coranis. Suñu wëlbati ko dem ci pas-pas yu bon di ko gëm, te la ñuy sukkandikoo mooy ahadis yu ñu sos. Te imam kii nga xam ne mooy El Hadj Malick, la muy tegtaloo ci li muy wax ci Yonent bi sam la ñu bind, tegoo ko tegtaloo ko loolu ci teg ci ay ahadis yoo xam ne dañ koo sos. El Hadj Malick yoon El Hadj Malick li muy saxal ak moom li muy saxal xaw naa wute tuuti. Kii li muy saxal ay fi dof la, amul benn gaalug dof du teer la rek, day wax fi wax la rek. Ay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñoo am ci Alquran fii ne kon ne moom ci boppam Yonent bi sallam nekkul ku njëkk yoon, moo tax wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Gis nga Yonent bi xamal ne yónni wuñu lu la jiitu lu dul ay góor yoo xam dañ leen di wax yu dégg lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ku njëkk yónni, dañoo yónni ay nit ba doog koo yónni, nekkul ku njëkk bind, bal nag ba ko du bindee ci leer wa borom bi. Balaa moo ñëw ci loolu, Yàlla xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent yi dof yi ñoo doon jàpp ne yonent yi dañoo war a doon leneen lu nekk ay yaram, ay nit yuy lekk naan. Moo di ci an Yàlla wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna at-ta'aam wa maa kaanu xaalidiin. Mooy yonent yi Yàlla yónni, Yàlla deful la ñu doon ay yaram yu dul lekk, mais dañ def ay yaram. Wala Yàlla sunu borom xamal ñu baax ne yonent bi sax nekkut lu dut ab yonent comme yeneen yonent yi. Wa ma Muhammadun, yonent Muhammad nekkul lu dut ab yonent illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Gis nga zanadiqa ñi bëgg a yàqal islam dañuy ñëw bëgg a ñëw seen sensibilité yi ñëw yonent bi daal koy teg fu ko Yàlla tegul pare. Soo ñëwee nag weddi ko, ñu mën a wax awaam yi dof yi nga xam ne ñooy topp ma ñama ne xool leen kii daa bañ yonent bi. Te yonent bi wax ne laa tatruni kama atrat nasara Isa Maryam, bu leen ëppal ci man mukk comme ni ñi chrétien ëppal ci Isa. Li yóbbu chrétien yi seenu kéefër mooy ëppal ci Isa ibnu Maryam, mooy nafsu shay. Loolu moo tax Yàlla daal leen di mere, ñu bokk ci ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Yàlla dañu moccul ak seen yoon. Seen yoon mooy lan? Mooy defuñu lu dul jël lépp yeneen la fa Yàlla teg Isa def ko Abdullah ak yeneen, ñu ne déedéet. Isa ba mu ñëwee la mu njëkk a wax ana Abdullah aataani alkitab, man jaamu Yàlla bu mu jox téere la, jaamu kese la. Ñoom ñu ne ko déedéet, yow doo jaamu Yàlla, yow weesu nga lool, mooy Yàlla mooy yaaya Yàlla. Comme ñoom li ñuy wax rek, parce que soo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ci leer la ko bindee, kooku yonent, kooku Yàlla la. Luñ bindee ci loo xam ne ci sifa lañ ko, kooku binduñu ko sax, ndax Yàlla amul melokaan luñ koy bind. Loolu mooy beneen ndof gu am, melokaan Yàlla luñ koy bindee. Yàlla melokaan bi kenn du ko bind. Yonent bi su bawoo kooku melokaanu Yàlla ci nuuru Yàlla, mooy nga jublu ca melokaanu borom bi, ko def nga yonent bi Yàlla borom. Yàlla daal di jël loolu sànni fële ne leen wa maa Muhammad, xam ne li uslub bi mooy uslub boobu dafa jël lépp, daf ko restreindre, dafa jël lépp xasro ko daal di koy tëj, amul leneen. Wa maa Muhammad, xam ne Muhammad génnut lii, illa rasulun, nekkul lu dul ab yeneen, qad xalat min qabli rusul, comme ne yeneen yenente ya. Afa in maata aw qutil, ndax suñ ko reyee nag wala mu daal di faatu, mu xamal leen ni kon weesuut lii ngeen di wax ni yëpp mun ko nekkul ab yeneen Yàlla yónni, def ko nag mu gën ci doomu aadama yi. Moo tax mu yéen daal ne ana sayyidu waladi aadam, man may sangu doomu aadama yi, da caa bokk. Moo tax moom moo nekk seen sang nag. Wala faxar, Nga ne ko déedéet, yow yonent bi, yow déggoo mbir, yow amoo déggin. Saxaaba yi amuñ dégg, ku am déggin Madiamba amul tam certificat. Am na kon dessin sax mënu ko woon, dessin sax maîtriser ko woon. Mun nilaar yi gënoon nilaar sax daan nañ aay ci dessin, waaye ko amul certificat dessin sax am aayoo ko woon. Ndax soo dessin def récitation bu xaw a jub rek di nga am certificat. Waaye waa ji dessin ak sax certificat sax mënu ko, mu ñëw duñu expliquer. Allah mustaan. Yàlla sunu borom ba tey ndax son bi ñëw ba sama arrêté wul.
Naam, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi ñëw.
Ana alhamdulilah. Tayib, Yàlla sunu
Non, déggatuñ la de, cheikh bi, su fekkee yaa ngi wax.
Ah, benn connexion moo dawaat, xaaral ma invité waat ko.
Waaw, baax na naam.
Allah suratu al-An'am: qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahu wahid. Loolu pour weddi li nga xam ne yéefam lañ jàpp mooy lan? Mooy ne Yàlla moom du wàcce ay malaayika ñu ñëw ci ko suuf, du jël leer naan ay leeram du ko wàcce muy ñëw ci suuf. Wa qaalu lawla unzila alayhi malakun walaw anzalna malakan la qudiya al amru thumma la yunzarun. Su fekkoon ne yonent bi mooy moom mooy leeru borom bi, kon léegi ñu laajtee malaayika, kooku moo féete ko malaayika. Nan kuy dem Sénégal, nan kuy dem Makka jënd sa kaabe gi nga war a dëpp, kooku war naa dem Arafa tamit. Xanaa kon koy ñoom ko lu ñuy laajtee malaayika, su fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko yónni mu nekk leer boo xam ne mooy leeru borom mu nekk, kon ñu laajtee malaayika, ñoom gis nañ leeru borom bi, ko gis nañ borom bi. Mu ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasna alayhi ma yalbisuun. Su fekkoon ne sax dañ koo defu malaayika la, malaayika mu wàcc day mel ni ñoom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam du malaayika, nekkut ñoom, moom lan la? Bashar. Qul innama ana basharun mithlukum. Wala bañ ko laajee na ko wàccel nangam, mu ne subhaana rabbi, Yàlla seet na man xanaa nekkuma lu dul bashar rek, xanaa man du ma nit kese, li nga may laaj ñëpp mënuma ci dara. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama la. Nga ne yonent bi leer la, ñaari mbir lañ ci mën a jublu. Yonent bi leer la mooy leer gi ko Yàlla sunu borom waxyu. La shakk ne la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu leer la. Yàlla moom moo jël la mu jox yonent bi sax tudde ko leer. Yàlla li mu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu leer la. Al waxyu la shakk fii. Ja'alnaahu nuuran, Yàlla moo jël alquran def ko nuur. Anzalna alaykum nuuran, allahu nuuru samaawaati wal ard. Waaye nag Yàlla sunu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya alquran ne la déedéet, yonent bi bashar la. Bashar fu mu ko bind? Min tiin. Fu mu jógee ci Aadama, su ko Aadama fu mu ko bindee ci tiin. Leneen loolu ay tàppale la, ay xaqatul muhammadiyya ak Muhammad gu jiitu ko ak loolu yëpp ay mbir yoo xam ne moo jiitu lislaam. Ay nit ñoo ko daal di sos, ñu jël xëcc ko daal koy solal mbubu lislaam. Daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leeru borom bi la, mooy ba tey da koy delluwaat ca fële nga xam ne moom mooy alquran, surat Ixlaas, nga ne qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Ñoom ñu ne déedéet, Yàlla dafa daal di def teg ay ajza, Yàlla ñu ko jël def koy xaaj. Ndax su fekkee Yàlla am na lenn lu jóge ci moom ñu bind kenn, nekkatul ahad. Wala Yàlla daal di leeral bu leer nañ: qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad. Mën nga au delà lam yalid walam yulad mooy Yàlla amul dara lu bawoo ci moom, mooy jóge ci moom nekk leneen, baw comme ni nga xam ne bawoo ci dara. Sa al ixlaas rek bés bu comprendre waa ji, bés comprendre al ixlaas, wallahi nit ñi daan noppalu. Mu ne dafa ku ko dégg ñun sant ñu ko mu dégg leneen, na dégg al ixlaas rek. Allahu lan ci def sootu al ixlaas, allahu samad lam yalid walam yulad, mooy Yàlla bawoot ci dara, dara bawoot ci moom. Ndax bàyyi saay boo jëlee Yàlla sunu boroom daal di jël lenn ci moom def ko leneen, mooy am nga jël nga Yàlla def ko ajsa, mooy jël nga Yàlla def ko comme na yéefér yi defoon boroom bi, mooy jël malaaka yi daal di koy daal leen def doomi boroom bi. Mooy ndax ku bawoo ci mbir mu ngi ko tudde doomam.
Chrétiens yi nga xam ne Yàlla naan laqad kafara alladina qaalu inna Allaha wa Isa ibn Maryam. Chrétiens yi, Yàlla sunu boroom naan asamaan xaw naa xotteeku an da'aw rahmaani walada. Ñoom gëmuñu ne Yàlla dafa doom chartal la ñuy wax, comme nii daal di sëkk sëkk ak kii daal am doom. Mooy ba gi bawoo ci moom lañ jël def ko mu doon doom. Ba googu bawoo googu noo jël ne moom mooy kalima Yàlla, baatu Yàlla gi moo jël, wala le verbe moom moo ñëw daal di nekkaat jëm, wala Yàlla bu mu nekkaat jëm. Loolu lañ jël tuddee ko, ñenn ñoom tuddee ko mu nekk doom. Yàlla daal di jël loolu daal di koy sànni fële, daal di xamal nit ñi ne Yàlla sunu boroom moom lam yalid walam yulad. Mooy bépp pas-pas bu jàpp ne Yàlla daa am lu bawoo ci moom nekk leneen, Yàlla sunu da ko sànni fële. Sootu Ixlaas kese doy na ci sëkk. Su fekkoon ne ñoom dinañ xelu, su fekkoon ne dinañ jàng seen diine na nga xamee noonu la ware. Ay ñoom lan leen digal ñu daal di koy jàng, duñ ko jàng, waaye dañuy dem di xuus ci lu ñu maîtriser wut, ñoo nekk ay réerekat yi réeral nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo nee moom leeru borom bi la, mooy def nga ko borom, def nga ko Yàlla. Te Yàlla nee nañ wa ja'alu ci suratu Zuxruf, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, mu ne inna al insana la kafurun mubin. Wallah wallah sadaqa rabbuna. Mu ne Yàlla sunu borom mu ne ñoom dañoo jël ki nga xam ne mooy ay ñenn ki, dañoo jël borom bi wutal koy xaaj ci jaamam yi. Mooy dañoo jël borom bi wutal koy xaaj ci jaamam yi. Mu ne certes nit moom ku beew la, nit ku ingrat la, nit ku weddi la. Wallahu mustaan. Ndax loolu ñoom li ñu wax, dañoo wax ne ñoo jël li nga xam ne mooy malaaka yi, ne malaaka yi ñooy doomu Yàlla, ay doomu Yàlla yu jigéen lañ. Yàlla sunu boroom relation bi am ak nit ñi mooy boroom, ñoom ñooy ay jaam di ay day mbindeef. Yàlla sunu boroom amul kenn ku bawoo ci moom. Loolu pas-pas boobu mooy pas-pasu soo jëlee Yàlla sunu boroom li nga xam ne moom mooy Yonent bi sallam bawoo ci boroom bi, ñëpp bawoo ci Yonent bi sallam, mooy ñëpp Yàlla lañ rek, mooy ñëpp bawoo ci Yàlla sunu boroom. Dafa bawoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa bawoo ci Yàlla, après Yàlla daal di ko jëlaat. Loolu wax noonu teg ko ci dara ji waxe boppam, mu jël mooy nag mu daal di koy rafetal nag, mooy ci lan, ci ndax les médiocres oh commencé tudd fii uranium daanaana patati patata, mu jël nangam pa mu jël feni kase. Ana loolu ku ko wax? Uranium bi daal di wëlbët ko jël li ñuy taalee courant ionisé nangam, jël ay baat yoo xam ne moom soo ko maîtriser xamul lu mu doon, mais dof yi koy déglu dan waa ii waa ji am xam-xam. Ana xam-xam bi? Yàlla su moom ne xuliqatil malaika min nuur, malaika da leen bind leer, te leer gi ñu bindee malaaka du leeru Yàlla, mooy leer ñaar suñu idaafa nuur ci Yàlla boobu dafa am ñaari nuur, nuurullah bi nga xam mooy mbindeef la, mooy Yàlla moo ko bind, ak nuurullah gi nga xam mooy sifa borom bi. Malaaka yi li ñu bindee ci nuur gi Yàlla bind la, bàyyi ba nuur gi nga xam mooy sifa borom bi. Moo tax Yonent bi sallam ne Sahih Muslim xuliqatil malaikatu min nuur, malaaka yi ci leer la leen bindee. Wa xuliqa iblis min naar as-samuum, Iblis bindee ko ci safara. Wa xuliqa Aadama alayhi salaam mimma wusifa lakum, Aadama nag ñu ngi ko bindee ci ñoom yéen na ngeen nañ ko bindee ci yéen la ngeen xam yéen mooy lan, mooy min tiin. Te yéen di bokk ci ñoom, moo tax mu ne qul innamaa ana basharun mithlukum. Moo tax ay nit ay dof yu mel ni ma doon maa li hada ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq. Leer soxla wut lekk, moo tax malaaka duñ lekk. Suñu bindee ci leer, suñu bindee ci suñu bindee moo soxla lekk, mais ma leer loolu lu koy dundal. Moo tax ñoom ñu naan lu jël yonent bi moom day lekk di dox ci marché yi, ndax nit la, moo tax kenn bindee ko ci leer. Ay caaxaan la. Waaye nag dañuy ndax nit ñi mooy dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlaat defaat même li chrétien yi defoon, mooy Jésus centré dañ koy tuddee, xam ne jël yëpp daal di koy def autour de Jésus, mooy Jésus mooy lépp, Jésus mooy Yàlla, lépp dagan. Sagam Jésus rek mooy da nga koy nangu lépp. Jëlaat ñoom loolu lañ jëlaat bu ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lii mooy tasrix ne yonent mooy Yàlla. Dellu de yonent moo tax ñu bind ñun. Yàlla sunu boroom daf ñoo bind ñun ñëpp, mu ne nag wa ma xalaqtul jinna wal ins. Yonent bi bokk ci ins yooyu, mu ne nit ak jinne, yonent bi dugg ci biir, bindu ma leen lu dul lii, illa liya'budun, lu dul nga jaam ma. Ñu ne ma jàmba moom, mu ne loolu baax du loolu moom loolu xam naa dañ koy déggee reneen, moom mooy ñëw daal di ko expliquer. Waaye moom dégg na moom mooy déedéet, dañoo bind ngir yonent bi. Yàlla daal di wax yonent bi wa laqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Yàlla yonent moo tax bind lépp ba pare Yàlla delluwaat ne ko nag gis nga waxi nan la wax ñu la weesu ñu la bis boo bokkaale say jëf dañ koy màbbal. Xanaa binduñu ko woon pour ñëpp, kon moom li ñu koy delloo Yàlla fa wadaat ñu moo tax ba mu koy yëkkati ci kawe dane subhaanalladi asra bi abdi. Yàlla dafa jël jaamam, mooy wan ne yonent bi jaamu Yàlla la, mooy abdu googu, abd ibaadu googu wala bokk ibaada googu moom la bokk ak ñun, daal ñuy rawee nekk mu nekk bi yonent bi. Wa kullun ya'tihi yawma alqiyamati abda, ñëpp dañuy ñëw benn statut ñoom statut jaam. Kon ci man anam la ñu bindee ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ci ban anam? Ci naka? Yàlla wax mu leer nañ, yonent bi jàngale mu leer nañ, jàngalu nit lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla leen bind ngir ngeen jaamu ko. Wara suñuy faatu ñu xool ndax réussir nañ la war a réussir. Yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbik radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi, duggal ci sama jaam yi, wadxuli jannati. Mooy nekk bokk nga bokk, mooy daal di concrétiser te yow da ngaa bokk ci jaam yi, daal di koy réaliser sa dund gépp, moo la war la nga dugg àjjana. Lii mooy sa mission sur terre, mooy jaamu borom bi. Xadis awwalu ma xalaqa allahu nuur, ma xalaqa allahu nuura nabiyyika ya Jaabir. Xadis boobu mawdu, moo xamu ko sax nag, is xam na ko, mais day wax di jaaxase rek, day dégg fii dégg fële, xam nga li ñuy teguñ dara, baatil la, amul lu ci wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sahih Buxaari daf ñu wax lu baax nañu laa tatruuni kama utriya Isa ibn Maryam, laa tatruuni kama utriya Isa ibn Maryam wa qulu abdullahi wa rasuluhu. Fii la ñu yemloo, mu ne leen, mu ne ñu ay waay ngalla bu leen ëppal ci man comme ni ñi ëppale woon ci Jésus. Ngalla waay wax leen rek kii jaamub Yàlla la akub yonentam, jaamub Yàlla la akub yonentam, ngalla waay, ngalla waay bu leen ëppal, ndax ñee dañoo jël Isa def ko mu nekk le verbe, mooy Yàlla waxam, mooy kon kooku Yàlla la. Ñii jël yonent bi def ko leerab Yàlla, kooku Yàlla la. Ñu def nafsu shay ke la nga xam moom la chrétien yi def, weddi seen boroom, jël ko mu defal ko biir, defal ko mu daal di subhanallah azim, jël lépp nag daal di koy def borom bi. Soo doon toppantal, bëgguma dugg parce que du ko comprendre, amuñu dégg, dañuy wax rek mais da lay napp rek ak ñu mën nappaat rek, déggin bari amuñu. Soo xuuseeg ñoom sax ñu daal di réer ñoom. Géej gi ñu bëgg ñoom ñi ñuy féey ci tefes gi, bis boo duggee ñoom dañuy lab ñoom. Bis boo duggoon ñoom ci xuutal di ci philosophie duñ comprendre dara, ndax lii ñuy wax nii ñoom ñëpp ay philosophie dañu cee dugg xuus ko, mais soo xuusoo ñoom ñu lab, ba dañ leen di baal rek, xam ne seen déggit moo soriwul, dara dégguñu ko, ñoo leen ëppam xel fuuf, gën leen a muus fuuf, seen caaxaan yi lañ ni xam ne ay caaxaan lañu dugg, nañ cee dugg. Moo tax bëggatuma gis ku ñu naan ay déggin ak ñàkk déggin, ay caaxaan tappale kese, ñoo leen ëpp xel fuuf, amul loo leen mën a résoudre te mënuñu koo résoudre, amul loo leen mën a lijjanti mënuñu koo lijjanti, te bañuy jàng jàngoo leen, ngeen xëy na ngeen comprendre lu ñu mënta comprendre ñun. Loolu ndof kenn dëkk ko rees. Yéen ci mel ni yow daal taxawoon ne day tëkku xaw ma roi des arènes, da koy dóor mu daal. Yow kii moo la ëpp doole, moo la dàq bëre ba muy nga ne léegi yow àdduna, yow ci àdduna mënuñoo lijjanti loo mënta jëtt. Yow jàng mu ñoo raw ñu, amuñu certificat. Sooy jàng alxuraan ñu léegi ñu nekk ñu dem ba gëm ñoom, gëmloo seen bopp ne ñoom léegi dañoo mën a déggee loo mënta dégg. Yow loo fi dégg lii dafa leer nañ. Alxuraan ñëwul duñu kal, Yàlla dafa jël alxuraan daf ko mu leer nañ.
Ngir nit ñi daal di jaru. Yàlla dafa ñëw, ñoom soo déggee dañuy tuumaal borom bi ak yonent yi, yéen dañoo ñëw te loolu la ñenn ñi di wax, ñoom xamuñ ñoon Ibn Sina ak ñoom Ibn Arabi loo fet dëgg en fait julli li yeneen yooyu daan ñuy kal ndax ñoo fet jox ñu ay langage codé war a ñëw pour xettali nit ñi, li yuxrijahum mina zulumaat ila nuur, war a ñëw nekk rahma, ñu ñëw rek daal di compliqué ni kal leen, wala leen a wax ne Yàlla mi ngi kaw arsh, wala wax Yàlla mooy arsh, ñu ne Yàlla mi ngi kaw arsh, c'est-à-dire Yàlla dafa ñëw di kal nit ñi, wax leen yonent mi ngi tiin la, waaye nag jublu ca tiin la, yonent bi leer la, loolu leeralu ko ci Alquran, bal sax dafa wax lu wuteeg loolu. Bo Yàlla dafa ñëw di kal nit ñi ak yéen di kal nit ñi, bàyyi dof yi nga xam ne jànguñu xamuñu, ñoom ñoo daal di koy dégg nag luñ dégg. Subhaanallah alazim, perte loo nit ñi seen temps, ndax lu mel ni waruñu woon taxaw naan dañ koy leeral ci ay jullit, ndax c'est tellement évident. Mais nag ñoom dañoo am déggin, nee nañ dégginu lan, dégginu lan. Yàlla daf ñu leeral ne Aadama Yàlla bi ko bindee min turab. Soo mënee si al-Bidaaya wa Nihaaya Ibn Kathir mu ngi xadis yu bare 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 bare, am na ci wér, mu ci wér, mais bari ñëw na ci la muy dellu yëpp mooy li Alquran saxal, mooy Yàlla dafa bind Aadama ci suuf, Aadama koo bind suuf fi lañ bindee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ci zuriyat Aadama la bokk. Moo tax nit ñi yawmal qiyaama xadiisu shafaa ñoo Sahih Buxaari, Muslim, nit ñi suñ jugee bëgg kay njëkk a dem mooy ci Aadama alayhi salaam, mooy yow yaay abul bashar, mooy bashar gi Yonent bi Yàlla ci bokk, yow yaay seen baay, yow amul kenn ku jiit nga ne nag yëpp Yàlla mi leen bind ci kaw. Wallahu almustaan. Je pense qu'on a fait le tour. Maa ngi wax France sànq nag, mais def naa def nañ tuuru dañ bëggoon wax. Su fekkee am na point yoo xam ne laal la bàyyi naa ko ne dégluwaatuma vidéo bi, jàpp naa ne mën nañ yemele fii naam li nga xam ne moom mooy radd bi tey naam.
Naam, barakallahu fikum ya ustaz. Si effectivement jot nañoo def nga tour point quoi, incha Allah. Xam naa peut-être mbokk yi bu fekkee am nañ peut-être ay laaj wala ñoom luñ si yokk rek incha Allah laataa ñu tëj.
Daay ba ma fàtte loolu tudd mooy Yàlla bay wax ak Yonent bi, bay wax ak malaaka dana inni xaaliqun basharan min tiin fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqa'u lahu saajidin. Moo tax Yàlla daf ñuy leeral mooy day wan ne kon malaaka yi jugewuñu moom ak nit ñi bokkuñu. Moo tax Yàlla dafa leen ne malaaka yi ne may bind bashar, yénti bashar goolu bokk ci dama koy bindee ci benn, su ma demee nag ba daa koy defar ba mu tab ba defaru ba léegi daal di soufflé ci moom sama ruux. Mooy nekkul Yàlla bind dafay soufflé ci moom ruuxam. Yàlla suy bëgg a bind, innama amruhu idaa qadaa amran yaqulu kun fayakun, mooy day wax mbir mi nekkal, mbir mi daal di nekk. Yàlla suñu boroom noonu lay bindee. Yàlla dafay bind, ñoom dama jàpp ni Yàlla suñu boroom dafay fekkoon xam nañ li ñuy wax, ñoom problème dañu xam ne am na lenn loo xam ne philosophie dañ koy wax, scientifique yi mooy tey ñoo mooy création ex nihilo. Création ex nihilo loolu scientifique du si dugg. Scientifique lu luy découvert di ko tabax am ci lu muy basé wu, foog mu am benn loo xam ne ci li ñuy tabaxu. Création ex nihilo mooy li nga xam ne nit ki dafa gëm ne Yàlla day bind à partir de rien, à partir de dara. Waaye soo déggee waa ji mu la jàpp ne Yàlla lu mu bind rek foog mu daal di koy bindee ci lenn. Yàlla dafay bind à partir de rien. Moo Yàlla ba ñu bind asamaan suuf wala ko bind dana badi'u samawati wal ard. Su fekkee ne Yàlla dafa bind asamaan ak suuf ci partir de leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkul badi' badi'u samawati wal ard, mooy dafa bind à partir de rien, mooy création ex nihilo gi nga xam ne moom mooy li Yàlla naam li Yàlla moom, amul keneen ku ko mën. Moo tax Yàlla soo amee bëggee biir rek, waaye idaa qadaa amran fa innamaa yaqulu kun fayakun. Lu war nit ñi loolu moo tax wan leen ñetti misaal, mu wan leen ko ci misaalu Adam alayhi salaam. Mooy Adam, Yàlla sunu borom da koo bindee ci suuf, da ko kun fayakun. Nit ñi mën a dem ba fàtte Adam, mais loolu moom léegi foog nit moom mu dund rek am baay, mu won leen ci Isa, mooy da koo bindee yaay amul baay. Mu dellu wan leen ko ci nit mun naa nit ñi tamit mooy nit mun naa am lépp sa éléments yi nekk fa, waaye Yàlla sunu borom da amut bu na tut éléments yi daal di fënax bo amut baaxatut, Yàlla daal fay bindaat. Pour wan ne mbir bi dafa dellu rek coobare Yàlla dellu, nekkut loolu mooy tax Yàlla amu Yàlla ko tënk ci mbindeefam. Moo tax mu daal di koy jox ci Yaxya. Moo tax Zakariya ba mu daal di ñaanee borom bi ne man sa man mi màgget na, sama jabar ji léegi moom dafa ménopause, amut, mënatul a jur. Yàlla ne ko Yàlla moom lu ko neex lay def ci Al Imran. Hunaalika daa Zakariya rabba. Yàlla bu wooyee Zakariya la rabba, man de léegi soo Maryam mu ne inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, man mi màgget naa de. Ko Yàlla ne ko dañ ko daal di joxe bonne nouvelle, ne ko Yàlla inna Allah yubashiruka naam bi ghulaam ismuhu Yahya, anna yakunu li ghulaam wa qad balaghani al-kibru wa kaana imrati aqir. Man naka lay amee doom sama te man màgget naa, sama jabar léegi dafa ménopause. Kadhalika Allah yaf'alu ma yasha. Yàlla moom lu ko neex lay def. Wala Mariam tamit ba mu ñëwee dana anna yakunu li walad, ma amee doom te walam yamsasni bashar, te man jonjowuma ak benn góor, laaluma, jegewuma. Kadhalika Allahu yaf'alu idha arada amran fa innama yaqulu kun fayakun. Kon defar suuf aadama suuf, Yàlla mën na koo defar te du ko jaar, du koy jaar ji kun fayakun. Yàlla daa jël aadama defar ko ci biiram, jël malaaka defar leen ci biiram. Subhaanallah, subhaanallah, taala Allahu ma yaqulu zalimun uluwwan kabira. Incha Allah nañ yemale fii waxtaan. Barakallahu fikum.
Amiin fiikum barakallah. Yaakaar naa mbokk yi amuñu laaj.
Naam, non, si am naa laajte ko Cheikh. Asalaamaaleykum ilayk Cheikh bi wa barakallah fiik, macha Allah, nii bi am na solo lool, yal na Yàlla fay yiw. Am naa laajte bi, peut-être après ma tegaale vidéo bi rek Cheikh bi avant ngay tontu, mooy loo noo tàmbalee waxtaan bi quoi, concernant malheureusement sénégalais yi nu ñu yéemoo si koo xamante ne jàngul dara, xamul tous, maanaam moom sax dafay avouer comme waa jooju rek nga doon radd temps yee jóorin xawma lan, moom tamit doon na avouer xamul dara, mais suy wax nit ñi dañuy yéemu si moom, mu jaaxal leen et tout. Ba si waa ji sax ma jàmb xawma faal, parce que si vidéo boobu mën naa teg vidéo bi après, mais day wax clairement jàngul et cetera, mais loolu sénégalais yi mel ne dañ si am benn lënt quoi, mooy am na ñenn peut-être dañ koy wax clairement sax di ko xaw a comparer ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam analphabète la woon, mais gis nga, mais subhanallah, ma waxoon peut-être loolu lënt boobu soo leen si mënoon gën a détaillé wala ñenn ñuy am.
Yonent bi sax dafa jàng. Yonent bi Yàlla moo ko jàngal, Jibril jaarale ko ci Jibril alayhi salaam di ko jàngal directement. Yonent bi xëy rek daal dafa xam ne yéen doon jàng, moo tax yéen day ñëw di ñu nettali. Yonent bi la jàng mooy Yàlla moo koy waxyu. Yéen ba mu njëkkee ñëw, lu ko Jibril wax foofu doon dalaa bëgg a jàngal ne foo nga jàng, foo nga sonn. Yéen di Jibril dañu ne ko iqra, wa maa ana bi qaari, ko man duma jàngkat. Mu poñe ko, sës ko, te ko iqra, mu ne ko maa ana bi qaari. Ñaareelu yoon mu daal di koy poñewaat na ko iqra, jàngal. Mu ne ko lu may jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq. Mu commencé koo jàngal, di ko jàngal pendant 23, 23 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque koor Jibril daan ñëw di réviser mu Alquran. Daraan yàkkamti Jibril di tari, buy jéem a tari ak moom. Yàlla na ko laa tuharrik bihi lisaan li ta'jala bi inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Bul gaawantu sa làmmiñ di ko jéem a, Yàlla moo koy jël boole def ko ci sa xol. Yàlla sunu boroom wa allamaka ma lam takun ta'lam, mooy Yàlla na ko qul rabbi zidni ilma. Yonent bi sallam Yàlla daf koo jàngal. Ma jàmba ku ko jàngal, Yàlla moo ko jàngal ak lu mu defal Yàlla mu xëy Yàlla daal koy sol mbir mi. Léegi loolu mooy ibbi buntu fen, mooy bu damay xeer Yàlla moo ma sol xam-xam. Léegi lu tax Kounkandé duñ ko gëm ne Yàlla sol na ko xam-xam? Loolu man Sénégal yi gëm Kounkandé niñ gëmee ma jàmm am ñu gëm Kounkandé ne day xar géej gi. Mooy loolu mooy buntu fen. Al ilmu bit taallum wal xilmu bit taxallum. Xam-xam dees koy jàng, danga koy jàng xam-xam. Yonent bi dafa jàng, dafa sonn ci xam-xam. Jibril daa ñëw toog di jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jàngal ci saxaaba yi. Mu ne hada Jibril, mu ngi benn dafa ñëw li yuallimakum diinakum. Saxaabatu kiram nun doon def, ndax dañoo toogoon am na kenn ci ñoom saxaaba yi ko ñoo toog ne moom dafa toog de man dañ maa sol. Omar ibn Xattaab ne Yàlla Yonent bi da fekkoon am na kenn koo xam ne dees na ko di am na luñ koy déy ci xeet bi, Omar lay doon. Omar xam na defoon ngir xër ci jàng, dafa moom ak dëkkandoom dañoo joxante woon, dañoo amoon dañ doon relayer ci relayante ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Omar say fekkee daa war a dem ci mbiru àddunam liggéey, dëkkandoo baay dem.
Su ñëwee indil ko la Yonent bi jàngale, su Omar demee ñu indil ko dëkkandoom. Ana ci saxaaba yi kum sa toog ne ba ma toog dañ maa sol. En plus xam nga naan tungu de du toog ñuy nataal nit ñi dañ koo sol. Li muy wax nii ñu ngi koy wax ne dara nekku ci Alxuraan, ay caaxaani kese la, du xel, du diine, du dara. Nga leen ko dañ koo sol, dafa jàng mooy ne xëy di fen. Ana lu mu jàng? Xëy dañ maa sol mooy damay ñëw di wax rek. Man su ma xëyoon suba ne dañ maa sol nag, li wax rek nag doo doon aaya, doon bi xadiis. Lu ñu wax nga ne non, du déggin, du lii, déggin bi ne la. Subhaanallah, li may diine ji leen san ji leen gëmloo. Wala ba si ko dajjal su ñëwoon, man jàpp naa ne Sénégal kenn du ko fa ëpp ay taalibe, ndax ay caaxaan lañu gëm. Te ñoom nag ko ku ci taxawoon damay wane dañuy fooy seen diine. Loolu ñu wax lépp, bis bu ñu gisoon benn waay bu ñëw daal di ibbi cabinet ne dentiste la, na am ñu ne ku ko jàngal, mu ne diplôme Yàlla moo ko jàngal, billaay duñ ko seeti bëñ. Diine lañuy fooy rek. Kuñ gisoon dentiste mu bind, nga ñëw ne ko dentiste nga, mu ne foo jàngee nga, mu ne la Yàlla moo ma sol, lu ñuy fale, wallahi alazim amul kenn di ñoom koy jox bëñam. Suñ demoon ci hôpital, médecin bi tiim leen ne kii, ñu ne ko tey kii moo lay opéré sa pancréas la ñuy opéré, mu ne kii fu mu jàngee, ñu ne ko certificat la, waaye t'inquiète, moom ma jama ñoo bokk fu ñu jàngee, Yàlla moo leen sol, wallahi du nangu mu opéré ko. Waaw, léegi diine ji nag ñu daal di jël ma léegi nag diine ji moom, diine Yàlla ji moom mooy lii moom, te moo gën a dangereux nag. Nit kee da lay rey nga dee, mën nga faa jóge Yàlla jéggal la, waaye kii da lay rey àdduna ak laaxira moom. Ay tappale, ay caaxaan kese la, ay fen yi kese la. Ma ne moo tax ma ne soo doon wër fenkat ba dajeeg ku ne la jànguma de damay tari, jàppal ci loxoom dëpp te xam nga la nga doon wër jot ko. Loolu ay caaxaan lay fen. Yonent bi dafa jàng xatta Moussa alayhi salaam dafa dem toppi Xadir na ko hal attabi'uk ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Yonent Yàlla la, dafa dem topp nit ne ko damaa bëgg nga topp la, ndax duma la topp waaye ndax waaye duma la topp nga daal di may jàngal lan la jàngal yow. Nga ne yow léegi da ngay toog doo jàng, ba pare ñëw daal jàngal nit ñi. Tappale yoo xam ne kenn xamut fu mu jëm rek, caaxaan la yoo xam ne wallahu almustaan. Subhanallah, subhanallah.
Jazakallah xayran wa sallallahu aleyk. Kon peut-être jarul may teg vidéo bi quoi, bëggoon naa ko teg pour ñu ko déggul woon, mais.
Non, jaru ko, xam naa instant mi ngi guddi, ñu boole ko ci peut-être suñu mbokk dajale vidéo yi rek, incha Allah.
Voilà, barakallah fik.
Barakallah fik. Yaakaar naa na beneen intervenant ñu jël dernière intervention bi comme que muy guddi. Bismillah, wala ok baylo, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xayaakumullah, na Yàlla sàmm leen. Jazakallahu xayran Ustaz Fadil, yal na Yàlla fay yow si leeral yi, istinbaat yi ak.
Sama ñëwal ci man de wala kenn jëlul ma tax.
Ah ouais, yéen a ngi may dégg.
Waaw, ñu ngi koy dégg ci yaay maam instant yi bàyyiloo mooy wax quoi, déggoo ko.
Non, man dégguma ko de.
Seen imam bi de comme ku nekk Saoudite nekk France.
Gisuma sax
réseau bu baax xamoo ko waaye fontu ko.
Bàyyiloo loo wax mel ne dégguñ la de, kii imam déggu la de, mais bàyyiloo ñu ngi lay dégg, yeggalil peut-être moom la quoi. Baylo yaa ngi dégg ah wolof déet kii Mouhamed.
Ayam Souleymane, maa leen di dégg de.
Waaw, maa leen dégg de, dégg ma wolof déet de, dégg ma ko.
Non, moom dafa am problème quoi.
Ah.
Mel ne si moom la naa.
Léegi bu gëj a dégg sax bu may wolof déet, macha Allah.
Yow naa.
Peut-être Baylo mën nga génn ñëwaat, peut-être après ñu yéegalaat la incha Allah.
Baylo envoyé waat na la demande, bu fekkee gis nga ko mën nga accepter.
Ñoom yaa Muhammad mel ne dafa duggaat beneen compte quoi. Mu nekk.
Yónnee naa ko kii bi.
Ah, aywa tamam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, yéen a may dégg daa?
Naam, bismillah.
Ah, jazakumullah xayran. Désolé, j'ai bugué. Yal na Yàlla fay leen yiw. Jazakallah xayran, Oustaz Fadel, yal na Yàlla fay yiw si bayaan bi. Leeral yi am na solo trop ak istinbaat yi, tout ça bëri woon na mufid jiddan. Yal na njëriñ jullit yi. Mais waa ji dañuy wax ni Yàlla da ko sol ni moom loolu lay wax, moom waxul loolu sax, lu mu wax gën naa pire loolu. Nekkul sax Yàlla moo ko sol solo lu mu nettali seen caaxaan yooyu. Moom daa gént ñu pikiir ko pikiir pataas ak carotte. Benn nit la gént, Abdul Aziz Dabakh. Nee na kooku la Nee na kooku la gént.
Ñu pikiir ko lan?
Mu ne moom jàngut, moo ko waxal bopp, mu ne moom jàngut, jàngul diina dara, école tamit jàngut, CM2 la yam. Mu ne un jour daal daa gént, si biir gént maam Abdou Aziz moom jël ko def benn sérum boo xam ne dafa jël pataas, carotte ak beneen légume bu mu wax, fàtte naa tur ba, def ko genre pat, dugal ko sérum bi, piqûre ko ko. Depuis gént boobu daal léegi moom su mu seetlu, donc il s'est mis en mode autodidacte, lu mu lire da koy comprendre. Donc moom compréhension yu ñuy indil, c'est à base de gént de sérum de pataas et de carotte moo ko wax. Maanaam xam nga lu cheikh bi doon wax rek sànq, maanaam dina buñ doon dëkk bu normalement constitué, loolu doy na pour kii ñu internet ko, wala au meilleur des cas wala au pire des cas même ñu bañ koo déglu tout court. Mais comme lu cheikh bi doon rek, dajjal genre lii lay wan, dajjal bu ñëwoon tey ji, xam buñ ko xam si texte yi, waaye du tee bu ñëwee dañ koy topp. Ñu bëree bëri dinañ ko topp, parce que buñ mënee topp kuy ñëw ne la jànguma, dañ ma damaa gént, compréhension bi ma lay jox nii bu ma am dem sama gént ñu pikiir ma ay mbir. Ah, wallahul mustaan, wallahul mustaan, dafa yéeme. Te day jaxase ay nu mu tudd sax, bu tey mu ne lépp Yàlla, bu tey mu préciser benn mbir particulièrement lii Yàlla la, bu suba mu wax wahdatul wujud, ittihaad, xulul, jaxase lépp. Te ñi seen pas-pas bi da nga koy fekk ci bible bi, ñi la yonent bi doon artu jullit yi. Bible boo demee dañ naan la parole faite chair, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ñoom loolu luñ comprendre la parole, ñoom nee nañ mooy Jésus. Chrétiens yi généralement loolu lañ lay wax. Léegi jullit yi sofiyanke yi ñoom dañoo ñëw bokk sofiyanke yi gëm wahdatu wujud, parole fi dañ ko remplacer lumière, ba pare askana la ko yonent bi. Waaw, donc ñoom sofiyanke au commencement Yàlla dafa nekkoon, léegi était la lumière, la lumière était avec Allah et la lumière était, voilà, était Dieu. Et Bible bi lan lay wax? Elle était au commencement avec Dieu, toutes choses ont été faites par elle. Donc lumière boobu lu sofiyanke di wax xaqiqatul muhammadiya, Yàlla dafa jël ci leeram amal leerub yonent bi, ci leerub yonent bi la amalee bépp pir. Donc pas-pas bi moo jiitu l'islam, fekk nañ ko ci bible bi, dinañ ko fekk ci yeneen i diine boo demee gën a gëstu yu fi jiitu bible bi. Ñu ñëw importé ko l'islam, juste changer parole par lumière, au lieu de place de Jésus ñoom ñu def ko place Mohammed, beneen diine keneen la fa. Moo tax yonent bi précise la tatruni kama atarati nasara Isa ibn Maryam, bu leen ëppal ci man, ëppal ci tagg, ëppal ci considération. Nasaraan yi loolu lañ def. Léegi nasaraan compréhension bi ñu am seen texte yi ñu modifié wala yu ñu fent, compréhension yi ñu si am, Yàlla ñëw wax ni ñoom lëgg dëgg ay yéeféer lañ, wëlbatiku même ak compréhension bi exactement ay jullit di ko fas, jàpp ni ñoom ay jullit lañ. Ah, wallahul mustaan, yal na Yàlla jubal. Jazakallah xayran. Ah.
Damay fàttali sax benn mbir boo xam ne wax na ko, bëggoon ci rebondir, barakallahu fiik, da ko souligner.
Sanallah léegi.
Daf ma fàttali mooy dafa wax ci biir wax ji ne mooy Yàlla dafa toog ab diir boo xam ne kenn xamut ñaata at la. Foofu tam nga xam ne kon waa ji xamut lan mooy li muy wax, li mu doon mooy Yàlla su ne al azal. Te loolu même problème chrétien la, mooy ab chrétien la ci biir daan la au commencement. Au commencement de quoi? Dieu amul commencement. Au commencement était Dieu. Su ñu waxee azal mooy lu amul commencement, mooy kon Yàlla sunu boroom dafa toog jiir boo xam ne xamut ñaata la moom, comme jàpp ne war nañ koo mën a xam Diir boobu dañ koy natt, te boobu Yàlla bindagul mbindeef yi. Loolu mooy tam beneen réer boo xam ne tam dañ koy fekk la même chose, mooy bokk na ci erreur yoo xam ne bii def na ko, mooy au commencement. Yàlla sunu boroom dafay mës a nekk, mës a nekk googu nag nekk lu ñuy natt moom. Azal moom kenn mënu ko natt, da ngay wéeri dem rek, waaye doo arrêté. Loolu laa bëggoon yokk ci mbir, ndax bëggoon naa ko souligner, wane tamit beneen énième chose bi wane ne waa ji ci réer la nekk te dafay jaxase rek, mooy day for fii daal di forfale. Te xaw moon nag, barakallahu fik, ne moom day wax ne am na lan mooy bëgg a tukki. Assane Touré tamit nee na xaw ma Moustapha Gueye moo ko mos teg loxo, moom it noonu la da koo teg loxo ci boppam, ci la tàmbalee xaw ma mokkal wala xam li mu xam. Kii ne daa gént Abdou Aziz Sy, te c'est normal nag. Abdou Aziz am na benn professeur Sankare mooy nettali, wallahu alam, ne dama sa tase ak moom ci benn vol, xam daal fu ñu tase neen mu koy wax ne ko ndax Platon dafay jàpp ne ndax du yenent, ne Platon yenent boo xam ne da doon si ay waxam dañ cey gis ne da doon tagg, ndax ci Socrate li muy wax yëpp ci Platon moo ñu ko lenn li bokk, Platon moo ñu ko nettali, dafay tànk li nga xam ne mooy homosexualité, mooy corps bi gën a baax, mooy corps boo xam ne dafay yor benn transsexualité en fait. Kooku mooy ab yenent koo xam ne xamut borom bi, kooku la. Fekk Abdou Aziz moo ko jox pataas googu noonu, pataas bu tàng jër la ko jox. Wala chaque ay caaxaan la yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan. Ku nekk rek mën ngaa xëyaat daan ne man suba keneen ki mën naa génne man damaa gis junior mu jox ma nangam, daal di ay fenam di dajale. Noonu lañ nar a jàppee ba ñu sànni leen safara ci loo xam ne mun laal la mënoon nañ ci rëcc su fekkoon ne yem nañ ci li leen Yàlla ko yeneen daan daal di jàngale. Wallahu taala alam. Subhanaka allahumma hamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka. Wa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Je pense que mën nañoo tëj ba suba incha Allah. Waaw, asalaamaaleykum.